Auzu billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Bokk yi, nu dikk ak yéen ci ndénkaane yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke. Mel na ñi ngi woon ci téere bii di Liggéeyi Xasaayid ak seeni njariñ. Tey jii ñu fas yéene jàng beneen xët, muy téere boo xam ne niñ ko leerale woon ci njëlbeen gi, Sëriñ Alxaaji daf ci indi ay bayiti sëriñ bi, lenn ci ay bayit lu jëm ci xasida yi, leeral bayit yooyu. Day mel ni nag day am ku koy laaj, mu koy tontu. Xëy na nag muy moom Sëriñ Alaaji, waaye ci woyofam mu jànge, mu binde téere bi noonu, mel ni kuy laaj waaye mel ni kuy tontu, mel ni daa am kuy laaj, mel ni muy tontu. Sëñ Alaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi nee na xasida yi dañuy jàngale. Gannaaw tomb bi njëkk a jàng ci karaamay Sëriñ Tuuba, mooy xasaayid yi ni mu nekkee karaama ak ni nga xam ne noonu la bokke ci muxjisay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy loo xam ne Yàlla ci la ko wommatali lépp. Bunt boobu la ñu njëkk a jàng. Bunt bi ñu ci topp wala tomb bi ñuy jàngaat, Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi nee na xasida yi dañuy jàngale di jubal. Xasida yi dañuy jàngale di jubal. Day mel ni jaam bi, Sëriñ Alaaji Mbàkke ne day mel ni jaam bi sunu boroom da ko bind ngir mu koy jaamu bés bu set, waxtu wu nekkit. Su ko defee xasida yi waxtu wu nekk dañuy xamal murid bi xeeti jaamu yi ñu ko tànnal, di ko leeral li muy war a def ak li muy war a bàyyi ak ni muy war a mel. Sëriñ bi nag lii lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na bu ko defee xasida yi dañuy jàngale waaye dañuy jubal. Xasida yi, murid bi jàng xasida yi, xasida yi dañ lay leeral waxtu wu ne, dañ lay xiirtal ci jaamu Yàlla, waaye leeral la jaamu yi ñu la tànnal, xiirtal la ca ak la nga war a def ak la nga war a bàyyi. Loolu xasida da la koy defal yow miy jàng xasida te di ko sellal. Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na sëriñ bi nag, man seetlu naa bu wér ne saa su waxee xam-xam, Sëriñ Alxaaj nee na seetlu na ne sëriñ bi saa bu waxee xam-xam, li mu ci jubli, li mu jublu ci xam-xam moo di xam ni ngay jaamoo Yàlla tabaaraka wa taala, ak xam màggug Yàlla tabaaraka wa taala, ak xam ne suñ boroom ku màgg la, ak kaweem, ak xam say ayib, ak xam say ayib yow, ak sag suufe, ak sag doyadi, ak sag doyadi. Daa di koy wérale nag bayit yi nga xam ne mooy bayit yi mu leeral ci waxi sëriñ bi ci xasida yi, mel ni ni muy jubale ak ni nga xam ne noonu lay jàngale. Diin ya diinul Mustafa ka sax bi wa bi kitaabati tidaaxul lax bi nawaytu taalifan yu kayisul baliid li wajhihi waaxibil jinaani wal xuluud abdaa bi taalifi ilaahiyal huda wa kullu man raama hudaahu fi hada li wajhihi lkarimi xaadal madada lii wa tawaalifi Yubiinu sadada xustu allazi liya yusaffil balada wa mawdihi wa li yusaffil xalada. Yaxi muridi xaysu taalifi bada inshaa rabbi maa yakuful kabada ila tawaalifi yaquudu llaahu irsaada laa ilaha illa llaahu radiya anil muntaqa wa saxbu wa bi kitaabatiya baana laxbu li yaquudul xilma wal xalaala xaadin bi xatti yaksifu dalaala yabuusu xayral ilmi xatti baxdama suxta li xayri kulla xaalin nadima nawaytu taxliiman li wajhika alkarim bil xatti qudliya ujuran laa tarim li wajhika alkarimi nawwir bi sudur zawi sahaadatin kama jutta biduur habli lilladina fi taallamul xulum xilman wa xirfaanan wa yumna ya alim israx sudura man taallamu biya munawwaratin wal tuqallid xurbiya. Bokk yi, bayit yooyu ñu jàng yi, sëriñ bi di ci xamle màggu xasida yi ak xasida yi ni muy yare ak ni mu nekkee di jàngale, di leeral, waaye di jubale. Kon xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dañuy jubal, dañuy leeral, waaye dañuy jàngale. Am na fu sëriñ bi wax ne sama xasida yi ku dul ab yonent boo ko yëree da nga jub. Wallaahu alam, Yàlla sunu borom saan ci dégg topp.